Préparatif de la Tabaski, ñu ànd ak le préfet du département, les chefs de service technique concernés, dem xool dara li nga xamante ne nii moom la ñuy jàppandi pour jaay li nga xamante ne nii mooy xar bi ci Tabaski bi. Ñu ànd ak le préfet du département Abdou Khadir Diop, njëkkee daral central bi muy daralu Semté. Buñ paree ñu dem fi nga xamante ne nii mooy daralu Jegaan.
Dañ koy dagg sax, dañ koy dagg.
Ah, su dee bu jeudi jotul wala lundi.
Waaw, gis nga.
Léegi yéen service yëpp a ngi nii, élevage mi ngi nii.
Fii nag yi nañ leen yóbbu nale. Waaw, ah nag
Yéen am jàmm baax, alhamdulilah.
Waaw, benn citerne lañ leen daan may. Citerne di ko yóbbu ci dara bu camion yooyu ñëwee ñu gaare ko.
Nit ñi fii te amul lumière.
Toujours day raté, oto bu fi bëgg a wàcc day jàll. Mu ne ñu fii amul.
Waaw.
Yéen a ko gisandoo, ñaari daral yooyu bokk na daral yi nga xamante ne nii mooy site yi ñu retenir au niveau de la commune de Diourbel pour la vente des moutons en cette Tabaski 2025, édition 2025. Waaye di rappeler ne préfet bi jëloon na ay dogal sax ndaraloo leen tuxal ci li nga xamante ni mooy daral bu bees bi, waaye xool ne diggante bi xat na ak ñu ñaan ko moo tax mu bàyyi leen. Waaye ñii di jaaykatu xar yi war nañoo xam ne déwén nag ñoom ñëpp ay àndandoo dem ci daral bu bees bi nekk ci yoonu Kaolack bi, gannaaw kër Baye si. Déwén yaakaar naa ne bu neex Yàlla, bu ñu fi Yàlla bàyyee, ñëpp fa la ñuy jaayee jee seeni xar di.